Xel ci différentes plateformes yi nga xamante ni moom la ñu yor nii tey, di leen jaajëfal bu baax. Ki ñu toogal nag mooy Alaaji Jimbori, ah kenn dootu ko présenté kenn, miin nañu ko ci réseau yi. Tey ñu ñëw daje ak moom fii ci sunu ngénte frère bi di Mass Dakar Live. Jimbori, ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay bàyyi xel.
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di leen ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam. Képp ku seetaan vidéo bi, jafe-jafe boo am, waa yal na ko Yàlla saafara ci barki yonent bi. Ku partagé aussi tamit vidéo bi, yal na Yàlla faj sa aajo. Waaw, ci li may bëgg a wax nii, bëgg naa nag ñëpp déglu ko. Ay, yow laay déglu.
Tey Jimbori, fii ñu la fekk, duñu la laaj Jimbori lu muy def fii sa diggante ak Mass ak Dakar Live.
Waaw, non, xam nga Mass, même bi ma nekkul si moom, man conseiller Mass laa. Ñëpp ko balaa ñuy ñëw di liggéey, man conseiller am laa. Maa koy wax looy def nii, mu ne ma lii, ma ne ko noonu, bàyyi lii, defal lii, defal nii, defal nii. Loolu moo jiitu liggéey bi. Après la liggéey bi ñëw, nit ñi liggéey bi lañ gis, mais balaa liggéey bi, Mass dama ko doon conseiller, mu def ma grand frère am nag, ma def ko petit frère, mu def ma xarit, ma def ko xarit. Parce que bi ma xewlee ngénte, daaw ma liggéey ak moom, daaw ma def dara, Mass moo fa jiitu. Xam nga lu ma la wax, nekk fa ba ngoon nag, dindi xaalisam def si. Kon Mass moom, wax dëgg Yàlla, sama digganteeg moom leneen la daal. Te xale bu loxoom setee rek mën a bokk ak i mag. Te vraiment Mass moom ñëpp lay ñëwal, te nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, waaw.
Loolu am na solo.
Waaw, Mass moom si man la bokk daal. Waaw, loolu la, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ku ne Jimbori wax digganteem ak rakam Wally Ballago Seck. Gis nañu def na sortie. Daañu ci ñëw. Mais dañu gis beneen élément woo Wally Ballago Seck. Mu commencé par Ndeye Ndiaye Banaya. Mu def vidéo, am façon bu Ndeye Ndiaye Banaya waxee. Mu mel ni dafay dund injustice ci biir Ramadan, dañu koy def ay yëf. Noonu laay ko mën a waxee selon bi nga xamante ni liir nañu vidéo bi. Bi nga gisee Ndeye Ndiaye sortie boobu?
Non, man xam nga, bi ma gisee affaire yooyu, metti na ma trop si côté quoi. Xam nga tey ñii daje ci Wally, ñii daje ci Wally yëpp, ñii daje ci Wally yëpp dañoo bëgg a séddoo Wally quoi. Bu ñu séddoo Wally, Wally du leen jëriñ dara. Il faut ñu bokk Wally. Est-ce que xam nga loolu? Ba pare am na chroniqueur yoo xam ne dama leen mere, parce que le fait que ndaw si génn rek wax ni damay xuloo, mais waxul turu ku muy xulool, yow nga utal ko ku muy xuloo rek, amoo xam-xam. Non, dafa génn wax, mais ban tur la cité? Cité wul kenn. Léegi nit ñi génn jël affaire bi, ut ñu muy xulool. Moom dafa génn déclaré ni chroniqueur yi génn wutal ko ñu muy xulool. Est-ce que jaadu na?
Mais Jimbori, est-ce que du gars yi dañu comprendre?
Dégguloo ma. Xam nga tey bu fekkante dafa am danseurs yi spécial ku leen res, léegi kooku lay waxal wala kan lay waxal? Non, xam nga tey dama lay wax.
Amady Badiane.
Waa groupe boo gis dafa am règlement. Léegi est-ce que duñu xool ba xam règlement yi respecté na ko wala respecté wu ko? Lii mooy wax bi quoi. Parce que le fait que da ngeen maa bañ rek, ñu bëri duñ ci set quoi. Comprendre ngi ni ma la wax? Ci groupe boo xam ne biñ koy formé, yow fekkee woo ko, ba pare ñi ngay wax noonu yëpp da nga leen a fekkee. Kon est-ce que yow war nga waxee noonu? Loolu laay wax quoi. Est-ce que war nga waxee noonu? Du noonu. Foofu dafa am ay règlement. Ñun ba pare waxkat yi nga xam ne dañuy waxal, dañuy wax si Wally Ballago Seck, dañoo war a yem ci wax ji kese. Mais ñun ñii ñëpp amul ku ci bokk ci groupe bi, bokkuñu ci groupe bi. Man bokkuma ci, keneen ak keneen bokku ci. Affaire groupe bi affaire Wally la ak affaire ñoom mbay si. Mais c'est ab bokkul ak yow nga nekk waxkatu Wally rek, lu la neex nga war wax. Non, non, waxkat yi bokkuñu ci groupe bi. Groupe bi loolu c'est à part. Comprendre ngi ni mu la wax? Mais le fait que nga génn di fa attaquer ay nit, yow da ngay wax noonu kese, mu neex Wally, mu am teraanga, am teral la. Kon bu ñoom ñëpp da nga leen mën a jubóole, mënoo leen a jubóole, nga wax ci lu rafet. Mais kii génn di wax noonu, man dama bëggoon ngeen laaj ko ba xam règlement yi fay dox respecté na ko wala respecté wu ko. Ba pare dara nit bu la joxee dara, da ngay dem gëstu ji source yi ba xam mi ngi bokk wala bokkul. Yow léegi ño nee nga boo génnee nee nga dañ laa bañ. Bu fekkee dañ laa soxla, ñoom dañ laa soxla, kon luñ lay bañee? Man de, man bu fekkente ne damaa amal intérêt Mass Dakar Live, Mass Dakar Live di ma def yenn yi, damay toog maa sama soxla. Mais yow la fait que ngay dem ci kooku di wax ni dañ maa bañ te munoo faa jóge, yaa leen soxla, soxla wuñ la wala du nii waxal. Mais nañ dem xool ba pare kii res fecckat yi kan la. Du Amady Badiane. Yow yaa ngi jubóog Amady wala jubóowoog Amady? Loolu mooy laaj bi.
Waa déggul, déedéet, mais xam nga Amady magum jëmm la, ma màggatum lëndëm la. Ku ko làmbatu daj ko, ku ko dajul mu daj boppam. Ah, boo ko joxee cër mu jox la cër, boo ko joxul cër am na droit téye boppam, wala du nii? Waxal rek. Waaw, mbalax ba pare tamit duñ ma tëggal. Xoola la fait que nit ki naan duñ ma tëggal, ku ñuy tëggal amul. Bu dee mën ngaa fecc, bool bu daanu sax war nga koo mën a fecc. Lu tax àndoog temps lu looy fecckat soxlawul répétition. Ah, pour man damay wax nii rek, ñoom ñëpp samay jarbaat lañ, samay doom lañ, samay rakk lañ, samay lépp lañ. Mais boo génnee daan ni duñ ma tëggal, duñ ma tëggal amul ci fecc. Loo dégg war nga kaa mën a fecc, du dégg. Ba pare man bu doon man maay moom, yooyu dama koy régler ci biir, parce que secret biir nekk ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Léegi nag am na waxkat yoo xam ne dañoo jóg rek attaquer orchestre bi direct, mais yaa ngi leen di tooñ. Am na wala amut? Waxal. Léegi li nga war a njëkk a lijjanti mooy ki ngay xulool yow, am na fa contrat wala amu fa contrat, bokk na wala bokkul. Parce que ñun ñëpp gis nañ ay nit jóge feneen ñëw buruxlu buruxlu ndax bokk na te ndox ku fekkewul bi muy taa buñ ko xuus bu nangoo jiit.
Daa ñëw prouvé ngeen téye ko mu nekk ci groupe bi, te am na loo xam ne ni sénégalais yi dañ cee bàyyi xel. Y a des vidéos yoo xam ne ñu ngi koy monté di ko jox Wally Ballago Seck mu koy posté, Ndeye Ndiaye bokk ci. Loolu la sénégalais yi gis bu mu waxee ñu ne lan moo loolu noonu dinañ sukkandiku ne gars yi dañ koy xeex.
Waa léegi dama ne est-ce que respecté na règlement groupe bi? Non, am na loo xam ne man du ma la ko nettali, mais demal nga xool lan la quoi. Comprendre nga ki res affaire artistes yi, su fekkee respecté woo ko, doon boo ñëwee doo ko nuyu, mais nan la lay dugale? Xam nga, non, déedéet, déedéet, xam nga am na détail yoo xam ne du ma ci dugg. Comprendre nga? Non, déedéet, léegi dem leen laaju ko. Man dama leen di junj nii rek, waaye mais moom junj laa la wax. Waaw. Non, waxuma dafa am problème de, dama ni non, da ngay déglu ma wax la. Dama ni xam nga foofu, xam nga tey dama lay waa xaaral tuuti ma wax la. Xam nga foofu bu fekkee star ngay jaay wala dara, looy jaay ci fecc, Amady Badiane mun na koo madd moom. Amady ba muy fecc ñii fecc ñu, du dëgg. Fi mu dem demuñu fa. Morceau yi mu fecc ñoom dinañ dund ba dee duñ ko fecc, du dëgg. Mais bu fekkente ne Amady dafa fecc ba toll fii mu toll, nekk foofu ci orchestre bi, le fait que yow nga génn di attaquer orchestre bi, respecté woo Amady, parce que affaire fecc bi moom moo ko res. Léegi dañuy laajte ba xam yow règlement yi ñu teg ndax respecté nga ko njëkk ba pare.
Mais sama question, Jimbori, maanaam est-ce que c'est normal ñuy def ay vidéo ci seen, waxuma fecc de, seen yi laa ñi nga xam ne ñooy vidéo di xew ci seen Wally Seck di ko monté di ko dugalaat? Est-ce que c'est normal ñu monté dugal ba dugal li nga xam ne moo ñëw di seetaan boole wuñ ci fecc?
Waa léegi yow, léegi est-ce que ànd boo waa déglul, boo wàccee sa ànd boo dem fekk borom toog. Waa da ngay déglu, waa xaaral ma wax la rek. Xam nga ñun ba affaire yi démarré, femme bi jàmbaar la, liggéeykat la, du dëgg. Mais fa mu toogoon du dañ ko daan dugal di ko defal lépp. Waaw, léegi lu tax mu ñëw fuñ ko dul dugale? Ah déet, yow wax la, yaa waxaa, dama laa tontu rek. Man ne moom leer na la, bu fekkante ne man fiñ boo bàyyee fiñ lay dugalee ñëw fuñ la dul dugalee, kon kay yow foo ne? Ah, foo sa xam mooy woo foo sentir ak foo war a bokk. Man Dakar Live laa nekk de. Waa déglu, déedéet, déedéet, man werante wu ma, da ngeen may laaj rek may wax di analyser di leeral, mais dama ne.
Est-ce que jar woon tamit ngeen suturaal ko ci le fait
Non, mais man déedéet, waa xaaral.
Ci Wally Seck mu bàyyi li nga xam
Waa
ñëw si kër.
Ñëw ci kër.
Waa léegi déglu, boo nee est-ce que jotul ngeen suturaal ko, day mel ni man damaa bokk ci orchestre bi. Waa xaara, waa xaara, man.
Boo bokk ci orchestre bi, ci Wally sa boy la.
Déedéet, Waly bu déedéet, Waly, waa xaara, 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 booy Waly bu dee sama booy tamit, man bokkuma ci orchestre bi, nekkuma fa. Damay wax nii rek, Waly maag yaayam la, du maag moom. Man git xoola ma wax la dara, gitaaru ma, tëggu may sabar, lu sama yoon man. Mais dama ne ku génn di attaquer orchestre bi, da ngeen kaa war a njëkk a laaj ba xam moom respecté na règlement groupe bi. Boo nekkee fenn laa wax de, waxuma kenn, doo nuyu nit ñi yëg sa bopp, mais ñooñu yëg seen bopp.
Mais en tout cas daal Jimbori.
Xam nga yéen da ngeen di werante quoi, fi may waxee waxeewu leen. Xam nga lu ma la wax ba pare.
Say wax lañ
Xam nga tey, non, xam nga tey orchestre bi su fekkee ay gars dañuy génn di orchestre naan ay góoru yàlla di tong ay jigéen, affaire yooyu. Yow xoola ma wax la dara, fu xam ni xoola, est-ce que xam nga olof day wax benn wax naan kuñ dul nekk da ngay nége. Yéena ni orchestre bi day tukki léeg-léeg du yóbbaale ñooñu. Kon kay orchestre bi moom boo ñëwee baax na, boo ñëwul baax na, fekk nga ko mu baax.
Ah waay, non, déglul, sa xorom la yow, seen xorom la yéen. Yaa ngi dégg?
Waxoon Naanum ñeex moom bu si jaasi jógee am.
Voilà. Non, naan ñeex moom bu ci jaasi jógee am na lu dik ci biir ñeex mi, c'est-à-dire waaw, mais dama lay wax ne la bu nit génnatee di attaquer fa mu nekk, laaj leen ko ndax respecté na règlement ya ba pare. Loolu la quoi. Mais léeg-léeg nit day génn rek, xam nga tey mun naa génn Dakar Live rek ne Mass nangam rek, ñëpp song Mass. Da ngeen war a dem laaj Mass lan laa joteeg moom, waxal rek. Mais boo nekkee ci groupe da ngay respecté règlement bi. Buñ nee fayal sa portable nga fay ko, buñ nee répétition nga répété, buñ la gëddee nga noppi. Mais buñ la gëddee nga fay, buñ la neen xoos nga ne xoos xoos, foofu du groupe boobu. Wax dëgg Yàlla, parce que groupe bi ñoom dañoo ñëw fekk Thione Seck defar ko ba mu pare. Waly sax fi la fekk groupe bi. Comprendre nga li ma la wax? Waly laa wax de, fi la fekk groupe, wax maa keneen. Wax dëgg Yàlla, waxal rek.